Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawfiq, barkeel seeni waxtu, boole leen ci jaam yi nga xam ne dañ koy gërëmloo, ñu nit mu defal ñu loolu. Mbokk yi, ñaari nit a ngi. Nit kii day wéetal Yàlla, du ko bokkaale dara. Ki ci des di bokkaale Yàlla, di ko booleeg leneen lu dul, di ko fob, di fob yeneen, di ko booleeg Yàlla. Ñoom ñaar, kan moo ci des ci ni ko Yàlla binde woon ak kan moo ci soppeeku? Yàlla ba muy bind nit ki, ndax da ko bind mooñaale ko ak wéetal Yàlla, nga xam ne looloo ciy cosaan, buñ ko soppiwul ci loolu la war a nekk, wala da ko bind mooñaale ko ci bokkaale? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day moo wax ne jaam yépp Yàlla da leen bind mooñaale leen ci wéetal Yàlla. Am kon kenn judduwul fekk da ngay bokkaale Yàlla. Ku ci ne booy juddu fekk Yàlla nim la binde mooy ci wéetal Yàlla la la bind. Léegi nag say waajur ak société bi nga nekk, say xarit, ñoom ñooy dem ba soppi la, nga dem ba mën a bokkaale borom bi tabaraka wa taala. Loolu ñaari xadis ñoo koy tegtale ak i aaya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ci xadis boo xam ne Abi Hurayra radiyallahu anhu moo ko solo, mu ne: kullu mawludin yuladu ala alfitra, fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi, kama tuntaju albahimatu jam'a, hal tuxissuuna fiha min jadaa. Nee na képp kuy judd day yaa ngi juddoo ci fitra. Fitra nag mooy lislaam ak diini joo xam ne ak ñàkk bokkaale, wéetal borom bi tabaraka wa taala. Moo tax Yàlla firi loolu ci Alquran ne: fa aqim wajhaka liddiini xanifan fitrata Allahi allati fatara annaas alayha. Nee na nga jublu jëmal ci diine jii, nga jublu ci xanifan, ngay doon koo xam ne ku sori bokkaale nga, ku jëm ci tawxiid. Nee na nag loolu fitrata Allahi allati fatara annaas alayha, loolu mooy fitra bi nga xam ne ci la Yàlla bind nit ñi. Kon Yàlla mi ngi bind nit ñi ñoom ñëpp ñu doon ñu sori bokkaale, nekk ci niñ war a mel. Mooy kon naturelu nit mooy day wéetal Yàlla. Mi mel ne rek oto bi nga xam ne usine bi da koo defar ba tegal la. Naturel bi mooy boo defee essence rek taal, day tàkk dem. Léegi nag yow yaay dem soppi moteur bi, di ci def yi ngay def, di ci def yi ngay def, di ci def yi ngay def ba oto bi paan. Waaye oto bay door jóge ci usine ba moom, li naturel mooy liggéeyam moom day koy daal di man sans muy am benn yàqu-yàqute bu ciy nekk. Di ki noonu portable bii nga yor, li naturel bi mooy boo koy door a dajji moom da ngay roof batterie bi rek taal mu tàkk. Waaye yow nag yaa ci wàcce ay programme yoo xam ne day am antivirus ba day am virus ba virus yooyu mujj yàq sa portable. Kon nit noonu la ko Yàlla bindee, Mooy da ko bind ci ak wéetal Yàlla, bind ko ci lépp lu baax da koy nangu, accepté ko, lépp lu bon da koy rejeté. Xale buy judd rek ñépp ci yam nag, noonu lañ juddoo, doomu yéefar bi ak doomu jullit bi. Nee na nag fa abawaahu yu hawwidaani yi, ay waajuram ñoo koy soppi def ko yahud, aw yu nasraan yi wala ñu def ko nasraan yi nasraan, aw yu majjisaan yi wala ñu def ko majuus. Majuus ak diine la yoo xam ne dañuy jaamu sawara. Nee na mi ngi mel ne bahima buy juddu, day juddu ay cëram yépp mat. Ndax da ngeen gis mu manqué ay cër? Déedéet, léppay mat. Tànk yi day mat, nopp yi mat, amul du am yenn dagg-dagg. Léegi nag nit ñi ñoom ñooy dagg yenn cër yi. Ça dépend ci aada yi. Nga gis ñoo xam ne bu kii bàyyi ma bi juddoo ñu dagg nopp ba, loolooy seen aada, moom lañ koy xàmmee, wala ñu ñaas ko, wala ñu dagg geen ba. Kon yooyu ñu ciy dagg mi ngi ci woon, waaye ñoom ñoo ko soppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag loolu la wax, nit ku ne booy ñëw ci àdduna Yàlla bindee ne la noo xam ne moom da ngay war a accepter tawhid, muy wéetal Yàlla, bañ bokkaale automatiquement, noonu la la Yàlla binde. Mais nag say waajur yi nga judd ci ñoom, ñoom ñooy lay soppi ba dugal la ci mbir yoo xam ne mbiri bokkaale la. Beneen xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, te booba fekk da doon xutba, mu ne ala inna rabbi amarani an uallimakum ma jahiltum mimma allamani yawmi hada. Mu ne sama borom day digal na ma ma xamal leen li ngeen réere ci lim ma xamal ci bisub tey bii. Mu bokk ci la wax mu ne wa inni xalaqtu ibadi xunafaa kullahum. Nee na dama bind sama jaam yépp ñu nekk ci tawxid. Xunafaa mooy ñu nekk ci lislaam bu leer, tawxid, wéetal Yàlla, bàyyi sori bokkaale. Xanafiya mooy nga sori bokkaale, daw jëm nag ci wéetal Yàlla. Nee na ñoom ñëpp loolu laa leen binde. Kon amul kenn ku Yàlla bind bi ngay ñëw ci àdduna nga indaale ay pas-pasi bokkaale. Kon pas-pasu bokkaale luy dab nit ki la, waaye indaale wu ko. Mu ne wa inni xalaqtu ibaadi xunafaa kullahum, ñoom ñëpp nag dama leen bind ñu nekk ci wéetal Yàlla. Wa innahum atathum shayatin, waaye seytaane yi ñoo leen dikkal, fattaalathum an diinihim, ñu dindi leen ci seen diine yi, fexe ba sori leen diine yi wéetal Yàlla, indi leen diine yi bokkaale, teg leen ci. Wa xaramat alayhim ma ahlaltu lahum, seytaane yooyu araamal ci ñoom li ma daganal ci ñoom. Wa amarathum an yushriku bii ma lam unzil bihi sultaana. Nee na seytaane yi digal leen ñu di ma bokkaale man Yàlla loo xam ne andi lu ma leen ci benn preuve, wàccee lu ma ko, digalu ma leen ko. Kon seytaane yi ñoo digle ñu bokkaale, ñooy nekk ci nit ñi fexe ba soppi seen pas-pas yi, teg leen ci ak bokkaale ginnaaw bi ñu nekkee ci wéetal Yàlla. Mbokk yi, lii buñ ko xamee kon dañuy xam ne ki nga xam ne moo wéetal Yàlla, kooku moo nekk ci yoon wi, moom moo wàccul yoon, mi ngi ci kaw yoon wi dem. Ki bokkaale nag kooku moo dérapé moom. Lan moo ko dérapé? Mooy li yonent bi wax, fa abawaahu, ay waajuram. Waaye day jëlit place waajur mooy ñi muy nekkal, société bi mu nekkal ak àndandoom yeeg yépp, ñoom ñëpp ci ñi lay dérapé ci lañ mën a bokk. Ñi gën a mën a dérapé tey jii nag nit ci yoon yi mooy woote katu seytaane yi nga xam ne moom dañuy woote ci bokkaale. Nga xam ne seen métier du dara lu dul fa bokkaale, di ko changé, di ko wutal ay tur, di ko peinture, di ko defe noo xam ne nit ñi dañuy foog ne lii mooy li rafet, di ci woo nit ñi. Ñooñu moom ñoo gën a gaaw ci sensé li Yàlla bind nit ki, muy wéetal Yàlla gi Yàlla bind nit ñi. Moo tax mu ne wa innahum atathumu shayatin. Gis nga yonent bi foofu mbooloo la leen def de, waxul seytaan de. Ñu bari dañuy jàpp ni Iblis rek moo yore liggéey boobu. Déedéet, Iblis dafa am ay junuut, muy ay militaire am yu koy liggéeyal. Yooyu am na ci ñoo xam ne ay jinne lañ, am na ci ñoo xam ne ay nit lañ. Képp koo xam ne nag yaa ngi taxaw di woote ci bokkaale, yëg nga ko yëgoo ko, ci shayatin yooyu nga bokk. Moo tax mu ne wa innahum atathumu shayatin fajtalathum an diinihim. Kon seytaane yi ñoom ñooy def loolu, ñooy ñëw fekk nit ki nekk ci wéetal Yàlla, ñu fexe ba drapé ko, fexe ba teg ko ciy bokkaale. Wa amarathum an yushriku bii, gis nga moo leen digal ñu di ma bokkaale man Yàlla. Kon seytaane mooy ñëw, moo xam bu nit ba la, moo xam bu jinne, fob leneen lu dul Yàlla di ko yëkkati, di ko yëkkati, di ko yëkkati, di la ko defal noo xam ne ba nga fob loola teg ko ca palaasu borom bi tabaraka wa taala, di jaamu loola bàyyi Yàlla. Mbaa ngay fob lenn ci jaamu gi ngay jaamu Yàlla di ko jox loola. Mbokk yi, xadiis yi buñ ko dee seetlu dañuy yëg ne ndeke réer ak wàcc yoonu wéetal Yàlla munta nekk mukk lu dul bu nit ki dëddoo alquran ak sunna jàngatu ko. Waaye bu dee ne yaa ngi jàng alquran ak sunna, mënoo réer, mënoo sànku, ndax xadiis yi lay gindi dafa bari, aaya yi lay gindi yoo xam ne foo toog ñi ngi lay indiqué bii naan la avancé, bul jàdd gauche, bul jàdd droite, avancé rek, demal, demal, demal. Nga xam ne kay yaay lànk jàdd boo bëggee réer, waaye moom day lay leer naññ ne yoon waa ngi nii, ndax xadis bii la koy wax, aaya bii la koy wax. Kon foo fekk ñaar nit, kii di wéetal Yàlla, kii di bokkaale, xadis bi moom nee na la ki wéetal Yàlla de mooy moo nekk ci li ko Yàlla binde, moom kooku moom mi ngi ci kaw yoon wi, wàccul, jàddul. Kii bokkaale nag kooku dafa jàdd. Nga ne ma lu ko jàddloo? Mu ne la shayatin wala abawaaw, ñiy woote ci woonu seytaane wala ay waajuram. Waajuram woowu lu ko jàddloo? Shayatin rek, seytaane. Kon ku ci ne nag war ngaa jéem a fexe ba des ci ni la Yàlla bindi woon, doo ko génn. Léegi nag noo ciy desee? Mooy jàng. Gis nga ñii di shayatin yi moom dara mënulaa muccal ci ñoom lu dul nag nga nangoo jàng, xam lan mooy diine ba kenn ba duñ la nax. Boo nangu wut a jàng, mënoo fexe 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 ba doo dugg ci seen mbaal yooyu ñuy mbaale. Mënoo fexe ba mucc ci bokkaale ak ay bida ak yi seytaane yi woote, ndax ñoom ñi ngi ci bépp yoon woo xam ne moo yoonu njub di mbaal nit ñi, bëgg leen cee wàccee. Ñi ñuy wër nag ñaar kese lañ, mooy kuréer jàngul ak kuy topp bànneex. Mooy ki jàng ba pare xam, mais affaire àdduna moo nekk ci xol bi, bëgg Yàlla dafa manqué ci xol bi ba nga xam ne day xam ne lii mooy li jub, lii mooy li dëgg, mu teg ci tànkam ne waaye nag du ma ko def, ndax bu ma ko defee samay intérêt day dem, wala bu ma ko defee nangam, wala bu ma ko defee nangam. Mooy nitu bànneex. Ñaar ñooñu dong la seytaane yi jàpp. Koo xam ne bëgg na Yàlla, am nag dogu, am na yëpp, waaye daa jàngul, daa réer, kooku seytaan yi fuñ ko gis dañ koy mbaal, ndax xam nañ mbaal yi ñu ko war a tegal. Ak ki nga xam ne jàng na ba xam na, mais nag dafa topp bànneexam. Gis nga boo doon xool ca Fatiha, ñaar ñooñu la Yàlla wax ne ñoom ñooy ñi nekkul ci siraati mustaqim, mooy maxdubi alayhim wala daalin. Maxdubi alayhim mooy ki jàng ba xam, waaye dëgg li tànkam ci lim jàng nanguwu koo topp. Ab daalin mooy ki sànku, nga xam ne moom daa riir, bëgg naa tege ci yoon wi waaye xamul yoon wi. Boo ko doon seet ci mbiru àdduna bi noonu la, ki jëm fenn moom benn muy ku jàng ba xam fi mu jëm fan la, xam na yoon wi, mu ne ca tege dem yoonam, du jàdd. Ak ki xam yoon wi waaye nanguwu caa tege, di jàdd di dem di gauche ak droite, du ma sa àgg mukk. Ak ki bëgg a dem te xamul yoon wi, kooku it day réer rek, ndax fu mu gis ñu ay nit jëm rek Fu ko nit woo rek mu topp la, te fekk ñi koy woo ñi ci bari ay seytaane lañ. Kon kenn doo nga mën a àgg ci dëkk ba mooy ki xam yoon wi tege ci yoon wi, waaye ki xam yoon wi tegewul ci yoon wi du àgg, ki xamul yoon wi bëgg a dem du àgg. Moo tax mu ne ihdina siraat al mustaqim siraat alladina an'amta alayhim gayri al maghdubi alayhim wala dallin. Kon Yàlla dafa bind nit ñi ci wéetal Yàlla. Yàlla da la bind ngir nga war a yëkkati Yàlla ci kaw lépp, gën a bëgg Yàlla ci lépp lu mën di doon. Doo bokkaaleeg Yàlla ci dara, doo ñaan lu dul borom bi tabaraka wa taala, doo yaakaar lu dul borom bi tabaraka wa taala, doo ragal lu dul borom bi tabaraka wa taala, doo fob sa xol bi di ko aj ci lu dul borom bi tabaraka wa taala. Da la bind ci ne nga war a gëm ne li Yàllay def amul keneen ku koy def. Waaye nag wa innahum atathum shayatin fajtalatu man diini. Lii la Yàlla binde muy wéetal Yàlla gii, seytaane yi ñoo ñëw fexe ba gëmloo ne la am na keneen koo fi war a ñaan ku dul borom bi tabaraka wa taala, am na keneen koo fi war a yaakaar ku dul borom bi, am na keneen koo fi war a ragal ku dul borom bi, am na keneen koo war a aj sa xol bi ku dul borom bi tabaraka wa taala, am na keneen koo war a wëkkiirlu ku dul borom bi, am na keneen koo xam ne mën na li borom bi def. Kooku seytaane yi la koy gëmloo. Wa amarathum an yushriku bi, ñu digal la nga di ma bokkaale, naan la ah barab sàngam day manees na faa barkeelu, manees na faa def nangam, ah diw sàngam de manees na koo ñaan mu fajal la say aajo, boo nekkee ci njàqare boo ko walloo, boo walloo ci moom dalay wallu. Man kay ba ma nekkee ci njàqare la, ba ma ne diw rek dafa ñëw daal di may wallu, comme ça yu mel noonu. Loolu lépp mi ngi nii, wa amaratum an yushriku bi, seytaan yi moo leen koy digal de ci ñu mooy bokkaale man Yàlla. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale, Yàlla nañu Yàlla may ñu dëgër ci wéetal Yàlla gi nga xam ne ci la ñu bindoon ba keroog ñu ci faatu. Nit ñëwee woon ci àdduna, Yàlla nañ génne noonu ci àdduna, mooy bañ a bokkaale borom bi ci dara, gëm Yàlla rek, wéetal ko, sax ci wéetal Yàlla googu ba keroog ñuy tase borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañ ko Yàlla def ñun ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.